Aywa, waxtu wi jot na. Saa su ne mbégteeg ca waxtu lay àndal di leen dalal jàmm ci xibaaru bés bi fii ci Seneweb. Lu ci gën a fës bokk na si ñetti nappkat ya nga xamante ne ni dañoo waroon seen ab gaal jóge ko Yaraax. Ñoom ñooñu nag réer la ñuy def rek ci géej gi ca Tubaab Jalaw, ba tey gisaguñu leen, tax rek seen ay mbokk di yuuxu wëllu ci état. Mamour Diallo, ay atam toll si 30, daal di nañu koy faat ci rek ba mu doon wëllu ab soxna ba ñu doon agressé. Moom nag ba mu yemee ci agression boobee di intervenir ngir dimbala soxna si la ñu ko bojjee paaka ba mu doon ko ñàkk bakkanam. Ca Parcelles Assainies dinañu fa jubali dal di addu rek ci Nigérien ba fa doon jéem a violé benn xale bu jigéen si digg mbedd ma. Moom nag daal dinañu koy teg loxo. Naka la jot def xale bu jigéen ba, kaddu yam ko doon rek wax, danañ leen ko xamal. Mbirum yàq ëmb bu am ca commune bu Gassane, nekkee ci 86 kilomètres Linguère, danañ ñu ca wax. Benn xale bu jigéen buy def classe bu cinquième, ay atam toll si 15, moom daal moo doon yàq ëmbam ànd seeg ab pharmacien, waaye nag na mu mujjee ak nañu ko bëggee woon bokkul benn yoon. 20 fan ci weeru décembre atub 2001 doon na bés boo xamante ne ni africains yi, rawatina sénégalais yi, dootuñu ko fàtte. Bés boobee sax tombé woon nag alxames la Léopold Sédar Senghor, nekkoon njiitu réewu ba Sénégal, ñàkkee bakkanam ca Vermont bu mu dëkkoon ki njabootam. Li ni mel nag tax tey jilee mu amee 20 at, xel yëpp dal di delluwaat ci moom moomee di Senghor. Ci dund bu beesu Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, dinañ leen si rek xamal as tuut. Moom moomee jógee ko rek ci Fouta Tampi jëm ca Fouta Tampani ak rek dund bu bees ba nga xamante ne ni moom la tàmbale di dundub star dëgg ak battre ay xaalis, di ànd ak star yi ak rek ministre yi. Mboot yaa ngay sulleeku ci mbirum passeport diplomatique yi lee waa dikk daal di démantelé ci diggante présidence de la République ak rek ministère des Affaires étrangères ak ay Sénégalais yu nekk bitim réew. Ñaari gendarme ya ñu sa teg loxo nag si lu ñeel enquête bi, xamle nañu lu rëy lool. Lépp dinañ leen ko xamal ca na mu gën a yaatoo. Limaale nañu ay personnalité publique yu bëri ci mbirum passeport diplomatique yi, bokk na ci sax international sénégalais bi lee di Kara Mbodj. Moom nag koppar ga mu joxe sax ngir rek am ca passeport diplomatique ya daal dinañu koy xamle. Ñu fas yéene leen ko xamal ci la jotaayu xibaar. Ndeye Khady Ndiaye di propriétaire Sweet Beauté, xibaar bu neex tàbbi na ci moom. Moom nag daal dinañu koy delloo passeport am si waxtu ba nga xamante ne nii ñu ngi tee ba tey passeport njiital Pastef bi lee di Ousmane Sonko. Train express régional bi, 27 ci weeru décembre bi ñu nekk la ñu koy daal di inauguré. Si noonu njiitu réew mi Macky Sall dina génnee rek si xaalisub Sénégal lu tollook 1 milliard suñuy koppar ngir lu ñeel xumbaay ak mbumbaay yi. Moom nag ab français daal la jël rek rax ngir mu assuré li ni mel. Loolee yëpp bu yembee dañ ci toftal xibaaru tàggat yaram yu ñu koy ndar keppee. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, ngeen taaxirlu nees tuut gannaaw bàkk bi ñu daal di koy yaatal. Mu nga ko bàkk ba jib na, ma leen di nuyu bu baax a baax yéen ñu safoo Seneweb di ci taataan seen ay xibaar yu weex te wër. Ñetti nappkat ya waroon seen gaal jógee ko Yaraax ñoo réer ci géej gi. Seen ay naataango nag wër nañu ba sonn, gisuñu leen, tax daal njàkkare gane si seeni ay mbokk yuy sàkku ndimbal ci nguur gi. Alexandre Ndiaye dëkk foofee ca Tubaab Jalaaw xam le na ni daal waa village bi yëpp daal jaaxle, ndaxte xamuñu si lan la seen ñetti doom yu demoon ci géej gi depuis rek 15 ci weeru décembre nekk. Ñetti nappkat yi nag ñoo ngi wuyoo si turub Ousmane Soumane, Ibrahima Soumane ak Abdou Karim Soumane. Alexandre nee na sax woon nañu bépp kilifa bu ñu xam, waaye dara ba tey jilee, tax daal ñuy yuuxu wàllu ci état bu Sénégal ngir rek gisaat seeni ñetti doom yooyee, ndaxte doon na lu métti lool ci seen ab côté. Diallo, ay atam toll si 30, la ñu faat ca ba mu doon wëllu ab soxna bu ñu doon agressé. Musiba bi nag mi ngi am 17 ci weeru décembre bi ñu nekk ci ay boor 22 heures ca Grand Médine. Ka ko faat di Khalifa Diouf, ay atam toll si 22. Ca bés boobee mbir ma am sax la ñu ko daal di teg loxo. Kañu faat nag di ab marchand ambulant. Xale bu góor bi gaañ na ko ci partie thoracique beek baat bi. Moom nag Parcelles Assainies unité 26 la dëkk. Bu ñu sukkandikoo ci Libération, bu ñu sukkandikoo ci soxna bu ñu agressé, da doon dak daal dox ay soxlaam, jékki saay rek agresseur bi na jëmmet ci kawam ak ab paaka daal di koy tëkku. Marchand ambulant bu ca yem nag ci mbir ma ñëw di koy wëllu si, agresseur bi daal di koy jàmm, mu daal di say mujjee ñàkk bakkanam. Yàlla.
Na ko Yàlla yërëm. Ca Parcelles Assainies lay des ak yéen ba tey, waaye bi la yoon ak Nigérian bu doon jéem a violé benn xale bu jigéen ci digg mbedd mi. Si noonee ji Ikem moomee ay atam toll si 31, yóbbu nañu ko Rëbës 7 fan ci weeru octobre atum 2021. Bés bu ñu koy teg loxo, Nigérien bi sax daa dajeek rek xale ba ci mbedd ma, bëgg ko fa sàkku, tax mu wàccee pantalon ba mu soloon di def rek lu ñaaw ci awram, tey naan xale bi: "Kaay fii, dangaa rafet, dangaa neex." Ca noonee la xale ba tiitee, dal di daw rek yoole ko kenn kay romb laata rek ñëpp di ñëw, ñu jàpp ko yóbbu ko commissariat bu Parcelles Assainies, ñu koy toppee attentat à la pudeur sans violence ci ab mineur ba nga xamante ne ni amagul sax 13 at. Parquetière bi nag 2 atu ba kaso lëmb la sàkku ci moom, donte nee na leen mees la doon dem. Di atin commissariat bu Médina déféré nañu ko parquet ngir collecte illicite ak diffusion illégale de données personnelles à caractère pornographique, chantage ak menace. Waa ji nag ay photo ak vidéo yu ñaawu gelam ba mu daal di bàyyantel daal la biral, gannaaw ba mu mënulee muñ lu ko gel bi daal di bàyyi. Ndaw si nag nee na saa su doon sëy ak faram woowee da ko doon filmer ak photo. Ba mu ko waxee nag ñu bàyyante, tin tàmbale daal di koy menacer ak vidéo wam yeeg photo yu doy waar ya. Li ni mel tax daal mu waaxu ba fu mbaxane doonee benn, daal di porter plainte ngir image yooyee bañ a law. Tin nag la mu xamalaate kat bi moo di daal da doon filmer bu ñuy sëy ngir rek am souvenir bànneex ya ñu doon dund ñoom ñaar. Nee na loolu képp ko si dugaloon, waaye nag li ni mel teewul mu dem ca kaso ga. Mbirum yàq ëmb bu am ca commune bu Gassane, nekkee ci 86 kilomètres Linguère lay àddu. Benn xale bu jigéen bu ay atam tollu rek ci 15 di def classe bu cinquième moo gisee ak benn jaaykatu ay garabu pharmacie ngir yàq ëmbam, waaye nag mbir mi amul comme nañu ko bëggee woon wa ila nañu ko yaakaaree woon, ndax ba mu naanee comprimé ya di rek misoprostol bu ko jaaykatu garabu pharmacie ya dal di jox la tàmbale rek di tuur deret. Ca noonee la ñu ko yóbbu poste de santé bu Gassane ngir ñu xool ko. Ñoom ñooñee sax ñoo woo gendarme yu nekk ca Linguère, ñu wàcc fa jàpp xale bu jigéen bu leen xamal ni daal pharmacien bi moo ko dimbale ngir mu yàq ëmb wa. Si noonee la ñu leen tegee loxo ñoom ñaar ñëpp, déféré leen parquet bu Louga ngir avortement clandestin ak rek complicité. Leneen, 20 fan ci weeru décembre atum 2001 doon na bés ba nga xamante ne ni africain yi, rawatina sénégalais yi, duñu ko fàtte. Bés boobee tombé woon nag alxames la Léopold Sédar Senghor nekkoon njiitu réewu ba Sénégal ñàkkee bakkanam ca Vermont ba mu dëkkoon ak njabootam. Mu def 20 at ba mu génnee àdduna ak léegi, waaye nag lu mu fi bàyyi ci wàllum politique ak culture mi ngi inspiré waat génération yi, waaye itam def Senghor ab icône planétaire. Nit ñi ñëpp seeni xel dem tey jile ci moom président poète bi. Moom moomee Senghor mooy africain bu njëkk a jël raw gàddu grammaire française bi, nit ku ñuul bu njëkk a dugg tamit ci académie française, njiitu réew tamit bu njëkk rek wonal boppam gannaaw pouvoir bi. Ñoo ngi dellu rek di koy ñaanal suuf woyof ci kawam. Maddu jëmale ci élection locale yi, docteur Malick Diop la ñu fal directeur de campagne liste Benno Bokk Yaakaar ci département bu Ndakaaru. Su ko defee moom mooy coordonné activité effort yu coalition présidentielle bi ngir ñu gagné capitale bi. Moom moo yor wàllu mise en place su équipe campagne bi ak tamit organisation bi. Muy ñetteelu doomu aadama bu liste majorité bi daal di investir gannaaw Abdoulaye Diouf Sarr ak ministre de la femme Ndeye Saly Diop Dieng ak si kanamu ministre conseiller Seydou Guèye, ancien porte-parole gouvernement bi. Pharmacien boobee mooy tamit directeur général Agence sénégalaise de promotion des exportations. Ci gàttal. Ci dundu bu beesu Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi la yàddu, comme na ma leen ko diggee woon. Moom nag daal dina jógee ci Fouta Tampi dem ca Fouta Tampani. Moom moomee doon joytu ne daal nguurub Sénégal daa fàtte goxam. Fi mu ne nii dafa rek dal di soobu ci dundub star gannaaw ba mu jógee ko ci posture révolutionnaire bi, dal di dugg ci wàllum battre ay xaalis, nekk tamit xaritu ministre yeeg ay star. Gis nañu ko sax ci sinapu ñaaxarañ loo mu naan ko Fouta Tampani. Moom Fatoumata rek di génne 10 billet 10 000 francs CFA di ko koy battre. Ndeye Gueye feccikat nekk ca wetam, muy wax tamit ne Antoine Félix Diome di ministre de l'intérieur xaritam la. Lu ñeel xaalis ba mu doon battre ci concert Wally, Fatoumata Ndiaye nee na Wally ci boppam moo ko ko jox. Gannaaw loolee lay leeral ni daal kenn nekkul ci ginnaawam, day jaay te ci xaalis woowee lay faje ay soxlaam.
Mboot yaa ngay sulleeku ci mbirum passeport diplomatique yu waa DIC démantelé ci diggante présidence de la République, ministère des Affaires étrangères ak i ay Sénégalais yu nekk biti réew. Ñaari gendarme ya ñu sa teg loxo si lu ñeel enquête bi xam ne nañu lu rëy lool sax mu nekk ci bopp mafia bi. Limamou Laye Seck xamal na enquêteurs yi ne mi ngi liggéey ci boobule entreprise ak benn adjudant chef gendarmerie nationale di Mamadou Lamine Ba, ñu gën ko xam ci turub Ousseynou Ba, ak gendarme bi lee di Assane Ndione. Ñu teewlu ko nag ci procès verbal. Adjudant bi nee na mi ngi liggéey présidence ci qualité d'assistant de l'aide de camp wu njiitu réew mi Macky Sall. Rax si dolli mi ngi nekk ci poste boobee depuis atum 2016 te liggéeyam doonu lu dul xaatim ay bataaxalu établissement yi, renouvellement wa ila annulation ay passeport diplomatique. Laata muy naan sax jox na ay passeport yi ni mel ñoo xamante ne ni seeni tur nekkul ci demande yi te exigé wuñu ko décharge. Ci noonee la xamle rek kaawu Mamadou Seck, ancien président wu Assemblée nationale, ak rek Falilou Kane, ancien ambassadeur. Ba tey adjudant chef ba xamle na rek ci procès verbal ni Limamou Laye Seck da doon mbubboo Mamadou Seck ngir rek yónnee ko xaalis diggante 50 000 jàpp 100 000, te ku jiite mafia bi numéro téléphone yu bëri la doon jëfandikoo, teg ci di mbubboo ancien ministre yi lee di Ousmane Camara ak Pape Ousmane Sakho. Ci saytu ya ñu def, assistant aide de camp wu président bi laale na ci boobu lee mbir, te gis nañu ne daal gendarme bi di Mamadou Lamine Ba yónnee nañu ko rek xaalis lu dul benn yoon du ñaari yoon ci Orange Money. Ku jiite trafic bi di ko doon yónnee, gendarme bi di Assane Ndione nag musi laale tamit mi ngi liggéey ministère des Affaires étrangères depuis 2016. Moom moomee sax nee na Limamou Laye Seck da ko doon jox 15 000 ba 30 000 francs CFA. Si li ni mel lay des ak yéen ba tey jile. Waa gendarmerie nag kontaanuñu benn yoon ci lu waa dikk teewlu seen naataango bi di adjudant chef bile di Mamadou Lamine Ba mu ñu limaalee ci mbirum passeport diplomatique yi mu bénéficié woo retour de parquet. Mamadou Lamine, section de recherche récupéré na ko ci waxtu bi ñuy xarandi mu jano ko procureur. Bu ñu sukkandikoo ci Source A bu biral bi le xibaar, parquet dina jébbal dossier bi benn àtteekatu instruction bi ni ki tey jilee ci altine ji. Limaale nañu ay personnalité publique yu bëri ci mbirum trafic passeport diplomatique yi. Si ñoom ñooñee bokk na si international sénégalais bi lee di Kara Mbodj. Ñañu jot nag teg loxo si lu ñeel enquête bi ñoo xam le ni daal footballeur sénégalais bi 3 millions 500 la joxe ngir rek am passeport diplomatique. Li ni mel nag, Badara Sambou di agent ca ministère des Affaires étrangères te waa dikk tee ko moo ko daal di xamle. Bu ñu sukkandikoo sax ba tey ci moom, koppar boobee joueur bi daal di joxe, homme d'affaires bi lee di Limamou Laye Seck la ñu ko daal di transféré. Ba tey ngeen di teewlu xibaaru bés bi fii ci Seneweb. Ndeye Khady Ndiaye di patronne Sweet Beauté jot na passeport am. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, Ousmane Sonko muy xaar nag depuis ay weer attekat bi tontu ko ci lu muy sàkku ñu dindi contrôle judiciaire am bi jotagul bosam. Njiital Pastef bi nag mën naa am it njortu gu rafet, même su dee la ñu leen di toppee doonul benn. Ci fàttali, patronne Sweet Beauté bi ñoo ngi koy toppee incitation à la débauche, publication d'images contraires aux bonnes mœurs ak complicité wu viol laata ñu koy placé sous contrôle judiciaire. Bu dee nag Ousmane Sonko, viol présumé la ñu koy rek toppee, waaye nag du loolee képp ko ñeel. Train express régional bi, 27 ci weeru décembre la ko njiitu réew mi Macky Sall di inauguré. Ci boobule xew-xew nag dinañu si génnee milliards ci keesu état bu Sénégal ngir lu ñeel xumbaay beek mbumbaay bi. Xew bu rëy ba mu ko bëgg a def tax na ba njiitu réew mi jël benn spécialiste français de l'événementiel di Richard, muy leen facture 1 milliard ci suñuy koppar. Gannaaw loolee, Banque islamique de développement joxe na rek ci ñaareelu phase TER bi 65 milliards 500 ci suñuy koppar, gannaaw ba mu njëkkee woon a financé ci phase bu njëkk bi 196 milliards ci suñuy koppar. Loolee teewul ba tey BID ñoo ngi prévoir beneen enveloppe 2 milliards ak rek 900. Étudiant bile di Sadio Ousmane Diédhiou mu doon rek wëyaale tawat bile di aplasie médullaire ba taxoon daal ñu évacuer ko Hexagone si lu ëpp 200 millions ci suñuy koppar, daal dina ñibbi si Sénégal. Lu si gën a neex moo di daal jeune étudiant boobee daal dina jël soxna di beer bile ñu jógee. Ci fàttali, étudiant boobee nekk médecine ñoo ngi ko évacuer woon France def na ay weer. Équipe Seneweb yëpp nag ñoo ngi koy souhaiter heureux ménage.
Affaire Miss Sénégal 2021 bile, Mamiko wax na si ba fu baatam toll, tax sax mu jot si ay convocation ba dem wuyu ji. Gannaaw loolee nag, Mamiko daal dinay xamle ni daal rëccu wu ca lenn te dina wëyandi di xeex ak yelleefu ñi lee di sénégalais yi. Doomu Youssou Ndour bile di Ndey Soxna da doon féete anniversaire am. Ci noonu nag la ko ay xaritam ak i ay rek mbokkam defalee mbettu bu bànneex, daal di koy gàttee, mu kontaan ca lool. Li ni mel la koy firndeel bokk na si seeni photo ak vidéo ya nga xamante ne nii daal dinañu koy jër bileer ko ci réseaux sociaux yi. Noonu laay xuusee ci xibaaru tàggat yaram, doore ko wàllum làmb. Gannaaw defetam bi ci kanamu Tapha Tine ni ki démb ci dibeer gi ci ñaareelu round gi, Boy Niang ñaari baaraamu loxo càmmooñam gi da cee dal di damm. Gannaaw nag ba mu lajjee ci décision arbitre bi ndax la mu am juróomi avertissement, mbëru Pikine bi dañu ko yóbbu directement ci hôpital général bu Grand Yoff ngir rek ñu defal ko ay soins. Gannaaw loolee, Aziz Ndiaye daal dinay xam le ni daal neewuñu duñu bëri ak Boy Niang, waaye nag ngir Boy Niang bëri ak Balla Gaye 2 faw rek mu defaat leneen, amaat yeneen combat ak yeneen i ndam, ndax logique u làmb sax nanguwul Boy Niang tegle ñaari défaite di ñëw rek di bëreek kile di Balla Gaye 2, nekk ancien roi des arènes te tegle it ay victoire. Gannaaw Aziz Ndiaye, Balla Gaye 2 tamit daal dinay minimiser kile di Boy Niang gannaaw ba mu xam leen ne bëriwuñu ak moom. Football, xibaar bu nakari tàbbi na ci Galatasaray. Mbaye Diagne, ay atam toll si 30, daa am rek ay gaañu gaañu ci 65e minute bi, tax daal mu won gannaaw samedi li lee di terrain bi. Bu ñu sukkandikoo ci presse turque bi, Mbaye Diagne balaa rek muy dellu siwaat ci terrain yi dina def 3 wa ilaa 4 weer. Moom nag ci hanche càmmoñ gi la damm, waaye nag gaañu gaañu boobee nee nañ yittewoogul opération si lu ñu wax, gannaaw ba mu tàmbalee sax li lee di traitement wam. Mu nga ko xibaar yi buur na, jaajëfal leen ci ànd bi safoo beeg kóolute gi, dig leen daje ba ëllëg ak yeneen xibaar. Am leen kenn dalu jàmm ak salaam.